Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di cheikh, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, di leen seen xarit, seen am di jàmm, kookoy Mouhamadou Ramadan Diallo. Day jàll te du jàll te du maa jàll fen, li muy wax du ay fen, da koy fent mu doon aw dëgg. Dëggoog si laay dëgg sama tànk ba tax ma tànk leen si ndaalum jàmm jooju noonu. Kookoy ndaalum jàmm jooju tey kan lañ am tey jii nii suñu IAB TV, ñu dalal kookoy kan Azou, kookoy Azou kan Azou Baba. Azou Baba ñu gën ko xamee nekk artiste, vraiment artiste boo xamante ne talent kase la. Azou ñu ngi koy gën a xamee ci yoo xamante artiste boo xamante ne vraiment rap music lay def, amul fii, amul frontière vraiment. Tey jii nag ñu fas yéene ko dalal suñu IAB TV, vraiment di jaajëfal ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ak foo mënti nekk, vraiment ñu leen jaajëfal bu baax baax, di leen ne Azou, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, képp boo xamante ne yaa ngi déglu IAB TV, nuyu naa leen ku nekk sa tur ak sa sant. Nee naa leen asalaamaaleykum, commune Diaobé Kabendou ak fépp fans Asou Baba fu mu mënta nekk. Man maa ngi ba Italie, Napoli, donc siyaar naa leen, bismillah.
Yee ba tey di leen fàttali nii ñu ngi dalal ba léegi koo koy am Azou Baba. Azou Baba doon artiste boo xamante ne nekk diwaanu Kaps, maanaam Kaps mooy diwaanu Kabendou, mooy artiste tamit, artiste Fuladu, artiste sénégalais, mais que jeune talent boo xamante ne talent kese la. Azou Baba tey moom lañ dalal si IAB TV. Vraiment Azou Baba, bëggoon nañu xam nan nga débuté sa carrière ak lan moo indi Azou Baba bi yëpp. Bëggoon nañu nga leeralal ñu ko waa IAB TV ak sa fans yi tamit ñoo xamante dañ lay bàyyi xel, dañ lay kiffé bu baax a baax a baax a baax.
Donc leeral bu ma ci indi bëri na, bëriwul quoi, parce que bu may commencé sama début di carrière, parce que maa ngi ko start 2000, carrière bi dëgg-dëgg maa ngi ko commencé 2018 dëgg-dëgg. Sama premier single maa ngi ko génne 2018. Donc balaa may génne foofu nag, parce que amoon naa fu ma jaaroon benn côté grand bu tudd Naati Jamaïque la. Man ko man nag bëgg naa doon artiste quoi, ndax baax na. Man ma ah, am nga style bi quoi, mën nga kaa def. Xam nga, après mu laaj ma sama tour et tout. Man ko nag man sama temps ñu ngi may owee coow, parce que jamono boobu dama daan topp MC, dama daan topp MC partout, affaire yooyu noonu. Mu laaj ma, mu ne léegi noo tudd? Man ko Assane. Mu ne léegi nañ tur Assane bi ñu dagg ñu def ko Asou Baba. Kon tur Asou Baba fa la ñëwee.
Ok, Azou Baba fa la ñëwee, ñu dagg tur bi def ko Azou Baba, voilà. Mais en tant que Azou Baba, lan moo la dugal ci rap? Lan moo la dugal ci rap ak lan moo la influencé ba tey jii nii nga ne man damay toog war naa nekk benn rappeur? Lan moo la ci dugal te nga war a defi leneen ak leneen ak leneen daal?
Donc man apparemment sax man sama dund moo mel noonu quoi. Man lépp lu ma gis sama morom mu ngi ko def rek, dama koy ne mun naa ko def, te su ma ci jéemee dama koy def. Donc man sama dund sax noonu la mel quoi. À part du rap sax, du léegi lépp lu ma bëgg a def rek dinaa ko def. Donc rap bi gis naa ko, donc su Napoli town fu ma nekk nii, donc gis naa style am, am naa style am bi ba pare. Xam nga boy yi tamit bëgg na sama style. Daanaka da ngay naan buggoo ma rek, waaye doo Asou Baba di la romb ba nga koy xoolee bët bu ñaaw, da nga koy xoolee style bu nice am, surtout after ma ñëw nekk artiste bi. Donc lu ma gën a influencé si rap bi dëgg-dëgg pour ma mun ci dugg, ma mun ci inscrire wu dëgg-dëgg, mooy sama benn boy boo xamante ni Mosé, sama xarit la, maanaam moo ñoo bokk game bu ñu ne bu ñuy job. Boy boobu noonu mooy sama lépp si musique, boo xamante ne lépp soo gisee te ma dem taxaw si studio sax, am na ci part responsabilité am. Donc Mosé mooy ñu léegi game bu ñu nekk moo tudd Dosa Gang. Donc nag maa ngi Dosa Gang di job ak ñoom. Xam nga daal fa laa sokkee ko, fa laa commencé sama début carrière bi, te maa ngi fii, maa ngi foofu ba léegi, te ñu ngi job job nice, alhamdulilah daal quoi.
Yee Azou Baba, maa ngi lay su ma déggee sa wax bu baax a baax, yow da nga doon nit koo xamante ne lépp loo fil sa life da nga koy def, ndax doon nga nit koo xamante ni tamit lépp loo bëgg a def da nga koy def si kaw nga bëgg ko, nga gëm ko tamit. Mais en tant que ba ngay def rap, est-ce que parents yi amuñu benn difficulté bu ñu la ne Azou day def rap? Est-ce que duñ ko xoolee benn bëtu koo xamante ne day naan sàngara, day tux yamba, wala day def affaire yoo xamante ne bokkul si en tant que nit ki? Est-ce que loolu tamit parents yi ñoom bi nga koy def, est-ce que ñoom fil nañ ko? Est-ce que ñoom waxuñu la ci dara ba yow ba nga ciy dugg, wala ñoom dañ la seetaan ak sa vie noonu?
Man sama papa moom amul problème boobu noonu, sama yaay tamit amul problème boobu noonu, parce que ñoom xam nañu man maay kan. Moo ci gën a am solo quoi, nga jur sa doom nga xam mooy kan. Xam nga sama papa lu ma ci sant mooy Bul sàcc, bul fen, defal li nga mën te Yàlla dina la ci jàppale, si su ñaan mu ngi ci. Donc kon man ba léegi ci loolu laa nekk, maa ngi def sama musique ak sama bopp tranquille. Sama papa terew ma ko, sama yaay terew ma ko, kon maa ngi koy def ak plaisir ak sentiment bu cool. Amoo ci benn pression boo xamante ne sama yaay terewoon na ma ko wala sama papa terewoon na ma ko. Donc nag kenn mënu ma koo tere tamit, xam nga.
Waaw, ba tey di leen fàttali ñu ngi am Azou Baba, ñu ngi koy am si biir EAB TV. Vraiment ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Azou nee na papam tere ko, yaayam tere ko, mu ngi koy def avec plaisir, ndax nee nañ ko papa ji nee na bul sàcc, bul fenn, bul trian. L'essentiel lépp loo xamante ni ci wàllu liggéey, loo xamante ni lu sa ñàkk njëriñu, vraiment ñu ngi ci ginnaaw. Mais Azou Boy, dama bëgg xam sa carrière musicale, maanaam yow fan nga viser sa carrière musicale, que ne man comme par exemple benn gars ni mën naa bëgg naa yem fii wala bëgg naa yem fii, maanaam lan mooy sa carrière musicale ak sa plan musical exact? Lan mooy sa carrière musicale wala sa plan musical?
Plan musical dafa bëri parce que bëgg naa ci jàppale ñu bëri, sigil sama waa dëkk, ñu xam ne tey am nañ seen doom boo xamante ne lépp lu muy def ci musique pour ñoom ñooy tax mu koy def. Sama commune, sama région ñooy tax ma koy def. Fuladu lay représenté ak fépp mun fu ma mënta dem. Donc nag maa ngi koy def ak plaisir te incha Allah nañu yokk ñaan bi. Maa ngi si yoon job, maa ngi si te sama carrière fu ma ko sentu dafa sori du fii. Incha Allah gars yi balaa ñu koy confirmer nag bo incha Allah boo ma am tolof tolof bu ma yor si affaire kayit ba mu sotti si jàmm, su ma génnee sama kayit bi la gars yi xam ne yee booy bi pare na pour job te mu ngi sigal waa dëkk bi, te lu may def tamit pour ñoom la, te incha Allahu rabbi mission accomplie laa koy def. Waaw, ñu ne góor Yàlla bul bañ defet, waaye defet tamit du affaire ñàkk jom. Waaw, ñun lu ñuy def bañ ci defet de, waaye tamit du question dañoo ñàkk jom bu ñu am ci defet, te incha Allah victoire lañ fay jëlee. Job la boo xamante ne dañ ko sas te dañ koy jël, ñoo ko choisir pour job ko te dañ koy def si kattan suñu borom. Dimbali képp boo xam ne mën nañ la ci dimbali. Mooy sama vision si rap.
Mooy sama vision si rap, mooy sama vision si Fuladu, sama vision si commune, sama vision si fépp si monde entier. Azou, sa message jàll na. Mais Azou, est-ce que ne dafa am loo xamante ne maa ngi gis dafa am looy waajal, maanaam li ngay waajal noonu ay single la wala EP la wala mixtape la wala benn album la wala comment lan ngay waajal? Ndax gis nañ si jot naa ci ay lii, lan nga ñu koy gën a leeralal? Gis naa quatre sons yoo xamante ne envoyé nga ma ko, nee nga am na deux yu pare, am na deux yu pareegul. Maanaam ci loolu si lan nga jublu ci loolu noonu? Waaw.
En tout cas mun ñu wax kenn EP la ñu programmé wala lii ak la. En tout cas ñu ngi si job bi si corona bi moom bu jàllee rek après lépp dina leer incha Allahu rabbi. Yee big boy bi ngay gis foofu noonu, featuring bu ma defante ak moom, sama boy la, sama xarit la. Ok, après ci la am benn beat trap mbala, après mu ne ma pour un beat bi nii soo ma ci mënee jàppal ma dugal ci sama ba, parce que man xam nga boy la boo xamante daf may cons, sama mbir neex na ko lool, fu ma mënta nekk daf may oo di ma nammee ko, parce que moom tamit artiste la. Donc nag sama style ne ko ma ne Asba man nag bëgg naa def ak yow benn son, ma ne ko ok, am benn problème. En tout cas maa ngi si job bi, donc parce que maa ngi si benn gang bu tudd Doza Gang, instant bi fa la nekk di job. Donc nag instant bi ndax pare naa pour génne sama EP bi wala pareguma. Donc nag comme que si gang laa nekk, nekkagum non nekkuma man kese. Donc nag boobu après lay leer ci kanam tuuti, comme que ñu ngi si job bi incha Allah, ñu ngi job suñu single, ñu ngi job tamit ak game bi xam nga. Kon instant bi nii amagul décision boo xamante ni moom la ñuy jëlagum, mais en tout cas ñu ngi job. Mais corona bi bu jàllee après lépp dina leer incha Allah, bu dee dañuy génne suñu EP bi wala dañuy xaaragum. En tout cas ñu ngi job, waaw, son yu bëri pare nañu instant bi nii. Léegi nag ñu ngi si job bi instant bu corona bi génnee rek incha Allah boobu nañ ci leeralaat incha Allahu rabbi.
Waaw, si corona bi jàllee ba tax dinañ ko leerlaat, leer na yaakaar naa si boppu gaañ yi. Ba tey ñu leen fàttali ñu ngi dajal dalal ko koy Azou Baba. Azou Baba nag nekk jeune talent boo xamante ne mu dëkk biir Kapsu, mu ngi bàyyeekoo Kapsu, mais pour le moment mu ngi sokkeekoo Italie vraiment doon. Mais Azou, bëgg nañu xam ne mais est-ce que Azou Baba am na ay fans club wala Azou Baba am na staff? Waaw, voilà quoi, loolu bëggoon nañ ci leeral tuuti. Est-ce que Azou Baba am na fans club? Est-ce que am na staff? Est-ce que Azou Baba yi tamit ci ginnaaw mooy fi mu dëkk zone am, est-ce que am na fa base?
Bien sûr am na staff, mais du ma xa staff bu confirmant la quoi, mais en tout cas am na staff boo xam ne moo ñuy accompagner, parce que musique dafa yaatu. Am na staff boo xam ne moo ñuy accompagner fu ñu bëgg a dem, comme si game bi.
Maanaam kuréel bu ma nekk mooy si game bi, am nañu staff boo xam ne moo ñu accompagner, ku ci mel ni Niga Chief, peut-être ku ko xamul dégg nga ko, rappeur bu mag la Sénégal. Boobu suñu staff la boo xamante ni suñu musique yu bëri moo koy, mooy EP bu ñu génnee, EP bu ñu génnee si game bi, daanaka moo ko joob lépp. Daanaka ñun ñoo ko joobandoo ak benn DJ bu tudd Sasman. Donc nag mooy suñu DJ fu ci fu ñu mënta dem si concert, moom la ñuy yóbbaale biir Italie fii. Donc nag mooy suñu staff boo xamante ni staff boo xam ne moo ñuy instant, daanaka moo ñuy instant, moo ñuy nekk di compagnie ak lépp lu boo xamante ne moom la ñu bëgg a def si hip hop bi, si musique bi, ak fépp fu ñu mënta dem tamit ñoo nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale en tout cas. Yeah. Staff bi waaw, comme fans club, am na ay fans, mais du fans club koo xamante ne ñii ay fans club Asouba, mais en tout cas fier naa suma fans yi te ñoom xam nañ man maay kan Napoli fii. Foo ne Asou Baba, gars yi dañ lay wax. Am na ñoo xamante ni sax dañuy consommer musique, dañoo bëgg suma style de musique, dañoo bëgg sama musique. Chaque fois gars yi dañu may envoyé message ci Facebook, Instagram, dañoo bëgg li ngay def, bonne continuation. Kon yooyu noonu la si ma fans la, waaye comme fans club boo xam ne ñii samay fans club lañu, boobu nañ ci leer la ba ñu dem si job bi ci kanam rek. Comme que ñu ngi si job bi te nit loo liggéey rek moo lay fay, te incha Allah lépp lu ñu nekk di def nii, incha Allah nit ñi dañ si gën résultat ci kanam. Comme sama dëkk Kabendou, ndax am naa fa base? Bien sûr am naa fa base, parce que avant tout d'abord nit fi nga jóge la. Avant tout d'abord fi nga jóge, fi nga sokkee ko, fi nga juddoo, fi nga yoroo, fi nga màggee, ñi nga màggandoo, say xarit, say àndandoo, say am di jàmb, ñoom kese base la, ñoom kese rek base la quoi. Sa dëkk moom, xam nga ñoom mënu laa bañ, parce que foofu nga sokkee te xam nga ni lépp la liggéey ñoom nga koy yóbbal te ñoom ñooy am 100% yi. Donc nag foofu base bu cent par cent laa fa yor, 100% laa fa yor, loolu moom ragaluma ko. Te incha Allah ñu ngi si job bi, ñoom nañ bàyyi seen xel rek, ñu xam ne seen doom, seen rak, seen xarit, seen am ni jàmm mu ngi si liggéey, te incha Allah dina feeñ incha Allah.
Dina feeñ incha Allah rabbi. Fa la ñuy tàmbalee waat fu Azou daanalee. Mais Azou, est-ce que am nga relation ak rappeur yu nekk biir Fuladu? Am nga rappeur, comment dire, connaissance ak rappeur yu nekk si Fuladu, mooy Kabendou tey jii nii? Ku nekk xam ne Kabendou am na booyu jug yu mel ni comme Matador, kooku Matador kenn waxaale ko, ku mel ni Alza Boy, ku mel ni Golden Boy, ku mel ni comment dirais, ku mel ni Métaphore et tout. Voilà, am na artistes yu bëri yu jug foofu noonu, xam nga, waa Black Crazy et voilà, ak diwaanu Kounkandé, xam nga, ak diwaanu Vélingara. Est-ce que am nga relation ak rappeurs yi, artistes yu fa nekk? Est-ce que am ngeen relation?
Yeah, Kabendou maa ngi déglu boy, maa ngi déglu par benn benn, pas beaucoup, par benn benn quoi. Benn boy laa nekk di déglu instant bi nii, mooy rakk saafara bi, moom laay déglu instant bi nii. Waaye ñoom Matador xam naa leen, yeah, mais yeneen artistes yi non, xamaguma leen, peut-être connaissance bi duggagul. Waaw, parce que man fi fu may musique bu may def peut-être fii la nekk moom, parce que génneguma sama sound pour mu génn, mais EP bi ku ko déglu di nga xam Asouba mu ngi ci biir game bi. Waaw, mais connaissance bi baroogul sama diggante ak ñoom. Waaw, peut-être dina ci feeñ incha Allah, dina ci feeñ incha Allah. Bu ndee ba déglu sama son rek, après ku ci intéressé wu rek mën nga maa contact, parce que man sama waa dëkk la am, sama waa dëkk ku ma contact pour ñu def featuring, mën naa def featuring ak yow, parce que ñun ñëpp bu demee suñu waa dëkk ñoo koy cons, te dañu xam ne ñii ñoo bokk fu ñu jógee, te mooy loolu incha Allah. Man maa ngi fii pour ñoom, je suis libéré pour ñoom, xam boole talent yi pour sëgal suñu waa dëkk, suñu waa commune ak suñu waa région ak fépp ci àdduna, suñu fans fu mu mënta nekk, waaw.
Et comme ni ko Azou Baba waxee, yéen a ngi koy dégg boobu ba léegi. Ñu leen fàttali Azou Baba lañ dalal ci IAB TV, vraiment di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Et Azou, vraiment dégg nañ leen ne la Azou vraiment ubbi na buntam yëpp yoo xamante ne bépp ndaw Kabendou boo xamante ne artiste nga, portam mu ngi noonu pour def ak moom liggéey ak moom, job ak moom ci yenn business yi si wàllu musique. Vraiment Azou ne porté ndax amul leneen lu dul saytam. Azou, vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mais Azou, yow nan nga gisee en tant que artiste Fuladu yi, musique Fuladu nan nga ko gisee? Ndax tax bëri na tey ay rappeurs yoo xamante ne ay rappeurs la ñu woon, jékki-jékki changé style, def ko ay musique cosaan, genre musique jàmm doon yooyu noonu. Mais lan mooy erreur, lan mooy problème bi, lan mooy exact, lan mooy problème bi?
Mooy comme gars yi lu ñu bëgg a dund rek, comme xam nga tey musique amul frontière. Nit da ngay def loo xamante ni tey moo lay jëmloo kanam.
Yaa ngi comprendre? Parce que musique dafa yaatu quoi. Nit nag mënoo ko atte ci loo xamante ni loolu la bëgg, ci loolu la bëgg a dund life am bi, am fu ma waxee. Donc nag si jàmbadom bi ak si rap bi, xam nga léegi musique dafa bëri façon. Afro dafa ñëw, trap, afro comme ñag yi ñëw, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen musique ñëw. Mais tamit da ngay gis, da ngay xool yow tamit musique boo xamante ne yow tey moo la mën a jëmloo kanam, nga utiliser beat boobu noonu. Donc nag jamono mi mooy parce que ñun suñu, man jamono bu ma doon déglu suñu musique Casamance foofu noonu, comme ay ñoom Bams, ñoom Cukel, ñoom gaay yooyu noonu yoo fa nekkoon, Big Bara yooyu, gaay yi ñu fa nekk lépp, ñoom musique bu ñu def bo musique boobu foofu la mën a yem quoi, du mën a génn fenn, foofu kese la mën a yem, Kolda la mën a yem, ñëw si région bi, après mu jeex. Mais nag léegi lan moo tax musique bi mën a dem ci kanam? Mais da ngay utiliser afro bi, maanaam musique dafa bëri façon, mën ngaa jël afro sax dugal ci ay tama, mu nekk mbalax boo xamante ni sax mën nga kaa bégal gaay yi, gaay yi bégg ko. Mais tam bu fekkee da ngay def trap bi boobu, mënoo ko boole ak dara, trap bi ngay def. Donc nag booy dañuy dem ba ci kanam rek après sans style bi, non non, léegi xaaral ma commencé woy love, wala xaaral ma commencé woy, xaaral ma commencé woy love, wala xaaral ma commencé woy lii ak laa ak laa xam. Mais tamit nit da nga am mission boobu, mission asbaab la lay def, trap mbalax lay def. Ok, man trap mbalax lay def, sa musique lépp lu may def dama ciy dugal mbalax tuuti wala tama. Ok, kii lan lay def? Jàmbadoon lay woy. Ok, mu woy jàmbadoon kese. Ok, kii lan lay def? Hip hop lay def, mu def hip hop kese. Mais nag léegi musique bi dafa dem ba loo xamante ni lépp lépp dafa boole. Xam nga, ku doon def rap sax bàyyi na mu ñëw ci mbalax, ku doon def mbalax sax léegi dem na mu def rap. Mais xam nga, ñun suñu booy daal dafa mel ni ba léegi nangu ñu sëgg ñu xool artistes yu mag yi lu ñu def. Parce que tey Sénégal, wax ma la suñu dëkk sax, waaye léegi Sénégal dafa évoluer ci wàllu musique, dafa évoluer ci wàllu musique, dafa évoluer ci wàllu musique. Boo dama koy wax waxaat Sénégal. Donc nag tey musique Sénégal tey boo ko naree def, fa ngay déglu musique bi, ngay déglu ay musique. Wax ma la déglu musique, da ngay déglu ay musique, xam nga, parce que da ngay toog di xalaat. Mais nag mënoo bind texte te doo déglu musique. Man boobu ñu ma jàngal ra wax nañ ma loolu, te loolu moo fa nekk. Mënoo bind texte te doo déglu musique. Même boo koy bind nag da ngay bari ay défauts yoo xamante ne da nga ko ciy def. Ba bu baax rek moo mën a def, da nga doo déglu musique di bind texte. Man moom mënuma ko. Da ngay déglu musique, musique pratique la laajte, pratique la laajte, musique noonu la. Mais xam nga gars yi ñoom dañoo focus rek fu la du woy pël bi, woy soose bi, woy yii, woy laa. Mais loolu dañoo génn si foofu noonu, faa nga koy jaxase ay musique yu bëri. Donc man tey afro mbalax laay def, waaye sama afro mbalax boo ko déglulee, sama beat, sama instrumental yi lépp, sama instrumental yi may utiliser lépp, am na yoo xamante ne dama koy jënd. Sama instrumental ñaar rek laa ciy jëndul, waaye yeneen sama instrumental yi lu ma nekk di job lépp sama instrumental la, maa koy job, sama xaalis la, maa ko jëndal sama bopp di ko job. Donc nag loolu dafa tax ba sa musique day am valorisé, nit day gëm ñu xam ne kii mu ngi job. Mais booy man lu may wax, ñu gën a yëkkati seen bopp bi, xool ci kanam gars yi lu nekk di def, ñu pratiquer ko, ñu mën a ko exploiter pour seen musique mën a dem ci kanam. Yeah, loolu laa amoon lu ma leen di wax. Yeah, parce que am na yu bëri rapport yu bëri maa ngi leen di déglu seen musique, mais xam nga jàmbadom bi laay gën a déglu quoi, jàmbadom bi, xam nga tama bi laay déglu, ay yooyu noonu nga xam nga yëfi cosaan yooyu noonu lay déglu. Te loolu nekkul ci musique jeune. Boo bëggee def musique, da ngay def musique jeune ngay def pour ndaw yi gën laa bëgg, mag yi bëgg la. Képp boo xam ne am na musique yoo xamante ne pay dañ koy déglu te du cosaan. Am na cuun yoo xam ne am na musique yoo xamante ni maire yi dañ koy déglu, waaye du kii. Tey boo gisee ñoom, xam nga musique yi ñu ku nekk mu ngi koy snap, mu ngi koy def fu nekk, wala ñoom bëgguñu seen musique gars yi di ko snap, wala boobu nañu wante dëgg tamit xam.
Yeah, c'est très important Azou, li nga wax ne message bi jàll na comme ni mu ko din waxee, jaar na yoon. Musique bi dafa am fi mu toll, te soo fëggee mu toll foog nga bëgg musique bi mu nekk niveau international et niveau national, bu fépp gars yoo xamante ne ñu reconnaître ko, dañ ne real recognize. Ba tax li ngay def nii vraiment fi ngay waxee noonu am na solo. Mais Azou tamit ñu pour ñu bañ a résumer temps bi, mooy
Maanaam lan nga waaj exact? Est-ce que Azou waaj na maanaam indi benn label boo xamante ne Azou Baba la, label boo xamante ne biir Fuladu lay nekk, ay ndaw Fuladu lay produire, def ko comment def si Azou Baba wala def si et cetera beneen? Est-ce que Azou pare na pour loolu, wala est-ce que loolu bokk na si projet wu Azou Baba?
Yeah man, why not, why not, why not? I can do it. Loolu dinaa ko def, mooy sama objectif si musique. Tey def musique ba tey indi label bi foofu, jënd ay matériel indi ko foofu ne sampal ko gars yi job, parce que loolu mooy tax musique dem. Parce que chaque jour Kabène mënul jóge mu ne day dem ba Vélingara dem enregistrer benn son. Chaque jour Kabène mënul jóg mu ne day dem ba Kolda dem enregistrer ay son. Mais boo gisee ñu ngi koy def parce que amuñu ko si town bi. Ñi am alal am na foofu, yoo xam nga am na foofu du dul jeex, lu am alal du fa jeex. Mais gars yi defuñu ko parce que peut-être dañu naan no booy dañuy def musique pour yàqu. Mais tey boo déggee ay ñoom Davido, ay ñoom gars yi lépp looy gis, mais ñoom dañoo am xaalis. Mais booy amul ku leen di jàppale, ñoom ñooy jàppale seen bopp. Li ñu takkale moom lañu demee génne son, ñu sacrifié wu. Xaalis bi nga yor sax pour jënde ko dala wala dem lekk ko sax, nga am loo nekk sax, mais doo ko def, da ngay sacrifié nga ne sa musique. Mais donc sa musique boobu noonu, il faut gars yi tamit jox leen cër boobu noonu tamit, ñoom ne booy yi ñu ngay job pour musique bi la. Donc nag bu kenn indee labelam foofu noonu wala kenn samp studio foofu noonu, booy di ñëw job, te booy bu ñuy job si dëkk bi lañ koy bàyyee. Ndam kala dam Kabène la. Kon loolu man, loolu noonu man su ma ko defee, loolu sama ndam la, xam nga. Kon man loolu amul dara lu ma ci yokk, moom mooy gars yi jàpp si rek, xam nga, ku ci mën a dimbale moromam rek na ko dimbale te Yàlla tax, xam nga. Parce que gars yi ñu ngi koy def, waaye def ñu ko pour yàqu, def ñu ko pour lenn, xam nga. Mooy loolu daal, xam. En tout cas man loolu mooy sama objectif, te incha Allah dinaa ko def. Balaa ñu naan 2021 ba 2029, incha Allah dinaa fa sama studio boo xamante ne sama tour lay représenté ndaw, incha Allahu rabbi. Yeah. Incha Allah loolu moom dinañ ci job boobu, waxtaan bi lépp incha Allah dina leer après corona bi. Ñu ngi si job bi, xam nga, time bariwul noonu, da ngay toog di xalaat di bind, xam nga, parce que instant bi loolu la, instant bi la ñu am job. Booy ku nekk instant bi am nga jot, liggéey bi amatul, xam nga, lépp mu ñuy bloqué. Waaye dañ ñaan Yàlla nag, xam nga, Yàlla jëlee ko fii lu gaaw, xam nga, mën a sampa suñu activité, defaat suñu affaire, ku nekk job sa job, xam nga. Mooy loolu daal, booy war nañu job pour seen musique mën a génn. Man foofu lay gën a basé woo. Waaye incha Allah man sama label moom wala sama studio moom dinaa ko samp suñu taawan, te lépp dañuy xam ne Astou Baba def na loo xam ne pour dimbale musique bi moo tax mu def ko, xam nga. Ba léegi victoire Kabène la rek lay doon. Astou Baba su ko defee sax wala keneen su ko defee rek, victoire Kabène la. Te ñun loolu mooy suñu objectif, te loolu la ñu bëgg a def, te dañ koy def. Dara boo ko bëggee def, da nga koy def, bul ci xool bul ci xool Demba, bul ci xool Samba, da nga koy def rek ak sa conscience bopp ak sa xalaatu bopp nga def ko. Parce que fii booy naree tàggoo, booy def dara, boo tàggoo nit doo ko def. Mais incha Allah man waxaguma kenn dara nag, waaye incha Allah dinaa def loo xamante ni loolu musique Kabène loolu la laajte, te dinaa ko def incha Allahu rabbi yemaan.
Ba tey di leen fàttali ko koy Azou Baba. Azou Baba nekk talent boo xamante ne kenn du ko naatable vraiment. Soo déggee ni muy waxee, soo déggee li génn ci xolam, te xam ne si xol lay dugg, te nga xam ne lii nii da ko gëm yi tamit, te incha Allah rabbi te fas yéene ko def. Yàlla nañ ko Yàlla may ñu tal fekkee, wéral baat tamit, wéral cër yi, may yokk mën gi, yokk am-am gi. Azou Baba, man li muy wax te instant ñu ngi si càppaandaw la di waaj a jeexal mbir mi, mais li ma la bëgg a laaj mooy que lan ngay conseiller ndaw Casamance yi, ndaw Fuladu, ndaw Sénégal, ban conseil nga leen di jox si ndaw yëpp, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, xam nga gars yi moom, man lu ma leen di wax bëriwul. Ñoom ñu ngi koy gis, ñu ngi teg seen bët, lépp luy xew ci àdduna bi ñu ngi koy gis. Kon nit nag boo sëggul di xool sa kanam ni nga fi ngay daan day aw métti de, baa ngay sëgg di xool. Donc nag lu ma leen di wax mooy gëm nañ seen bopp, parce que ñu ngi koy bëgg a def léegi, parce que bu njëkk ba ak léegi ute na. Waaye léegi gis naa ni booy léegi ñu ngi si job bi, ñu ngi def lépp. Lu ma leen di conseil mooy nañu gëm seen bopp, xam seen bopp, xam ñooy kan, te incha Allah Yàlla dina leen si jàppale. Donc musique nit ñi dañ ko tegoon ni yëfi foo la wala nii la, waaw, même yëfi foo la, boo ci amee gëm-gëm bi rek Yàlla dina la ciy jàppale. Tey ñi def musique ñooy milliardaire ñi gën a bëri ci àdduna bi. Tey ñiy def musique bokk na ñi gën a am milliard ci monde bi. Donc nag Du fo, parce que boo ci mën a jëriñee say waajur, mën a jëriñee say mbokk, mën a jëriñee ay keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Donc nag mooy loolu, te incha Allah méttiwul, incha Allah ndànk-ndànk rek mooy càmm golo si ñaay, te ñun ñu ngi si. Yo man, big up. Yeah bro, nigga, da ngay kacci ale la lay door nga daanu force, da ngay nacci yóbbu rabi ci kaw. Suma keppee mic, nigga, xam ne ala accu, ala accu, nga xam ne ala accu, ala accu, nga xam ne ala accu. Ah, xam naa bëgg maa gis, waaye man de force danga may gis. Samay relax yi ma ne dañoo over 10, moo tax ngay jéem a siis kabe ni ñëw ma faral ma ne jox ma numéro 10. Gang shit, bu may commencé rap ci biti lay taxaw di leen seytaan, waaye léegi ñooy taxaw di ma seytaan. Jàmm laa indi ci game bi, indi ma seytaan, ndax am na kilifa ñi taxaw di ma seytaan. Yow gang gang shit, it's your boy Asubaba, Napoli Boyo from Italy, represent Casa Boyo, Kabendu, Jawbe, Kunkande, Velingara, Kolda. Pra.
Yes, dope ma nigga, dope, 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 dope. Di leen fàttali ni kooku lañ dalaloon tey, ay kooku koy Azou Baba, nekk ndaw boo xamante ne sokkee ko diwaanu Casamance, mais pour l'instant mu ngi diwaanu Italie. Vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom lañ sëkkaloon waxtaan gi. Vraiment gis ngeen waxtaan bi, jot nañ ci waxtaan lu ci bëree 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 bëri. Nee nañ lu duuf li nag li xajul si ci li. Vraiment yoon yemul ci benn, te incha Allah rabbi dinañ jot ci yeneen mbir yu gën a yaatu yaatu. Nekk booy boo xamante ne du mu leen talent kase la, mu ngi ci yoon, nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Nee naa la barigo ci mbarkal bu max mu dem, bu maxul mu dem. Vraiment maam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Vraiment ñu ngi kontaan ci yow yi tamit, di la jaajëfal, di la ñaanal, di la ñaanal bu baax a baax. Yàlla Yàlla wéral baat bi, wéral cër yi, wéral mën-mën bi, yokk mën-mën gi. Vraiment li la ñuy soxla, xam nañu ndaw Fuladu, xam nañu ndaw Casamance, ñu ngi fexe tout que pour ñu jàllale seen i produits, ñu ngi def tout que pour ñoom ñu àgg fenn fi. Mais vraiment ñu ngi jaajëfal kookoy Azou Boy, di jaajëfal kookoy Bakary, di ko béggee. Jaajëf bro, braka zëp.